Noo tudd?
Mati Diagne.
Mati Diagne.
Waaw.
Mati Diagne ji métti na de, kañ la la dal?
Màggal.
Màggal ba léegi?
Waaw.
Màggal Tuubaa gële jàll.
Waaw, dama doon sóor añ de. Sama miir bi daaneel, ma yëkkati cin li ba yëla fourne ba pare. Ba war a tegaat cin li. Fi may tegaatee cin li rek, miir bi ñëwal ma fi may dawee rek, men danga ma ba ma tëdd si fourne bi di si nelaw. Ndeke yére yaa ngi tàkk.
Allahu akbar.
Yëguma si dara. Sama doom bu ndaw bi daw woote sama maamam, maam ñoom ñëw.
Kon am nga doom?
Waa, ñaari xale yooyu.
Am nga ñaari doom?
Waaw.
Depuis kañ yaa ngi faju ba léegi? Boobu ba léegi?
Boobu ba léegi maa ngi faju. Man kay ku ma jàppale rek baax na, fi ne nii sonn laa def. Guddi duma nelaw.
Métti bi nu mu lay liyee?
Wuy.
Mbokki, asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaar leen, rafetlu seen ànd ak Baol Art Social. Mbokk yi, wax dëgg Yàlla, tey jilee su ngeen déggee suñuy kàddu, xam ne nekkul ne nii lañ daan waxee, waaye nag li ñu gis laataa ñu wax ak yéen moo waral lii. Sunu xol tey na, sunu yaram daanoo tey. Mbokk yi, soxna si mi ngi tudd Mati Diagne. Mati Diagne, lakk-lakk moo ko dal yaramam bi. Gis ngeen ni mu mel, mu metti lool, rawatina ci jigéen. Loxo jotul ginnaaw, lañ jotoon am lépp ñu def ko ci. Mbokk yi, yaakaar naa léegi mu mat at, ndax màggal Tuuba daaw ga la. Wax na leen ko léegi ak ni ma ko dikkee lépp itam dégg nañ ko. Mbokk yi, ngir Yàlla, ñun ndimbal ci yéen rek lañ ko yaakaaree. Ginnaaw Yàlla, suñu déplacé woo ñëw ba agsi ci moom di ko ñaan ndimbal, ci yéen ñii rek lañ ko yaakaaree. Na ngeen ko daan defee ci suñuy cas, waaye nag kii dañoo bëgg mu spécial. Mbokk yi, xam ngeen nii dafa metti te itam nekkul loo xam ni lu mën a xaar la. Ngir Yàlla, dañoo bëgg ñu ko jëlal en charge, taxawul ñu ko, fajul ñu ko, te Yàlla rek a tax. Loolu yi la ñuy ñaan, dimbali leen ñu te Yàlla tax, jël ñu ko en charge, fajal ñu ko. Naka nooy itam yéen ñi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw wala bokk am am bi demeewul noonu, te itam bëgg ngeen ko dimbali ci leen Yàlla wërsëgale, numéro yooyu de su ngeen ci jaaree, lépp lu ngeen ci def ci seen wërsëg, incha Allahu rabbi dana ci jot. Waaye nag li ñu ëppal solo mooy ngir Yàlla ñu jël ko en charge. Lii métti na te mënatul xaar. Dimbali leen ñu te Yàlla tax, yéen ñi nga xam ni yéen ngi bàyyi xel Baol Art Social. Waaye nag mbokk yi, dañuy jox ñi nga xam ni ñoo ko daan taxaw, daan def ay jéego di ko ñaanal social ak yeneen yu ko nuru, nga xam ne mbir mépp ci seen kanam la xewee. Foog ñu jox leen ñu ne leen mbir yi naka la demee ak fan lañ jaar baag si fii tey.
Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci kenn ku nekk ci turam ak santam, te di leen baalu àq te di ko sàkku ci yéen, yéen ñi baaxoo di ànd ak Baol Art ci taxawaay bi nga xam ni am nañ ko ci aar askan wi, waaye taxawaay bi nga xam ni am nañ ko ci jàppale askan wi, waaye taxawaay bi nga xam ni am nañ ko ci julliti Yàlla yi. Tey nag ñu ñëw fii ci Xayra 2 ci benn malade boo xam ni dégg ngeen ni ko mbokk mi waxee sànq, muy lu doy waar, doon loo xam ni lu metti la, doon loo xam ni ñun ñi nga xam ne ay doomi Xayra lañ, nekk communicateur u Xayra, war nañu mën a taxaw yëkkati suñuy kàddu ngir askan wi dégg ñu, ngir ñu mën cee jàppale, ngir ni nu Baol Art jàppale ci malade bi nga xam ni dafa urgent te munta xaar. Ndax ku ne xam na ne nii ngeen gisee image bi, doon na loo xam ne moo nekkatul luy xaar, ngir méttit woo xam ni jéggi na day wa nga xam ni bi ko bokk yi gisee ñu bari dafa am lu am changement ci seen jëmm ngir seen xol tooy. Baol Art nag ñëw ci ngir fas yéene aar malade bi, te aar googu ñuy aar malade bi nag amuñu ko lu dul ci askan wi, te askan wi jullit yi nga xam ne liggéeyal Yàlla ñor na leen. Kon ñu ngi leen ci tàllal loxo di sant bu baax nag ñu ci taxawoon, ku mel ni soxna madame Mbacke ak Serigne Mor Gueye, nga xam ni am nañ ci pas-pas bu rëy ak taxawaay bu rafet ak jëmbat ci ak taxaw ci taxaw boo xam ni dañoo dem ba seen loxo ñoom it jotetu seen ginnaaw ci taxawaay bi nga xam ne doon nañ ko taxaw malade bi. Moo tax ñu ñëw fas yéene tàllal loxo askan wi. Képp ku yeewoo Xayra, mbaa nga yeewoo ci dëkk bu sell bi, mbaa nga yeewoo ci rason bi, mbaa nga yeewoo ci réew mi, mbaa nga yeewoo foo mën a yeewoo ci àdduna, ñu ngi lay tàllal loxo ci malade bii nga xam ni moom lañ am tey. Ñuy ñaan nag ci Yàlla, képp koo xam ne dugal na ci sa loxo, Yàlla na la sëriñ bi fay. Képp koo xam ne dugal na ci loxo, Yàlla na la Yàlla fay. Yéen Baol Art nag ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi, te di leen ñaanal ci barke Cheikhul Khadim. Lii ngeen di liggéeyal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu te defal leen ci lu kawe seen njort ci barke Cheikhul Khadim.
Mbokk yi, mi ngoog, yaakaar naa ñoo ko déggandoo, mu nekk kàddu yi nga xam ni sëñ Ousmane moo ko yëkkati, di communicateur fii ci Xayra. Wax dëgg Yàlla, ni mu ko waxee noonu rek la demee. Mbokk yi, ca noonu la ñuy sante tey gërëm ki nga xam ni moo di Ali Xaya, nga xam ni wax dëgg Yàlla mbokk la ci soxna si, waaye tamit Defi pexe ba na ñëw fi. Ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Mbokk yi, dañuy jox ki nga xam si ni moo njiital Bawal Art di Cheikh Abdou Nogum Nogum, mu ñëw fi yëkkati ay kàddu, wax ak mboolem koo xam ni yaa ngi ñuy dimbali ak ñi nga xam ni Yàlla dénk na leen wërsëg te ñu def nañ ko daan defee, dañu taxawu ci suñuy malade. Cheikh Abdou Nogum.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Nuyoo bi nag mi ngi bàyyikoo ci kuréel gu mag gi di Bawal Art Social. Ñu ci nekk ci ndongo lu xeebu, Yàlla dogal nattu ne ca bopp ba dal ñu, ñu tudd ñu li ñuy wax président, waaye muy lu nga xamante si nii ab soññ la ci ñun. Tey nag lii nu dal nga xam ne noo ko gisandoo ñun ñëpp, image ni ngeen ko gisee rek noonu leen ko gisee. Yàlla dogal kaay yi dañ ko daan am di ko fekk, waaye tey sama biir koñ man fi ma dëkk fi la xewe. Muy soxna soo xam ni dafa nekk ci néegam di sëy, di jaamu Yàlla cib sëyam. Nattu dal ko, mu lakk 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 yu metti ba jéggi dayo lool, nga xam ne mboolem ko ci war a jàpp, jàpp nga ci dem ba fa nga xamante ni fa nga mën a yem nga yem fa. Ndax itam kuy wàllu ku nekk ci teen, ci pojom bi, ci poj bi rek nga yem. Sama borom dogal li ko dal mett na lool. Balaa ñuy sori ci wax ji nag, dañuy sant ñi nga xam ne ñoo dëkk xayra. Ñëpp bàyyiwuñu kenn. Buñ nee soxna madame Mbacke mi nga xam ne kër sëñ Bassirou Mbacke ñaaxeen gi la nekk, di soxna ca kër ga, jàpp nañ ak sëñ Mor Gueye rek, daanaka mën nañoo yóbbaale sëñ Ousmane ak maam Thierno ak sëñ Khadim Gueye, ñëpp jàpp nañ ci, dañ nañ ci lu nekk. Waaye nag tey bu ngeen gisee ñëw di ko fesal, gor su ne gor la. Suñ demee ba sañ a jël li nga xam ne moo ko dal di ko fesal ci image yi rek, xam ngeen ni sës am na. Ndax itam ñun ñii kenn ku ci nekk ci ñun, muy ñi nekk ci Bawal Art Social ak ñi koy seetaan, biir na ma ne ku ko ci mënoon a faj du agsi fii, day yëkkati xaalisam def ci teraangam. Kon nag tey moom wax mënuñ ko, ndaxte jigéen la, te jigéen mooy sunu waajur wu jigéen, te moo jur sunu waajur wu góor. Kon jigéen la, nan ko jàppale te Yàlla rek tax. Xeebunu dara waaye yéemunu dara, lu waaye am na ko def te sunu borom rek tax, ndax ñun dara ñoruñu lu dul dimbale jaam ñi. Moo tax Bawal Art bi ñu ko waxee dañ cee teg social. Numéro yi di affiché ci suuf écran bi itam du numéro yi Bawal Art, du numéro yi dëkkandoo yi, numéro yi waa kër gi la. Ñi nga xam ne loo ci joxe danañ ci jot, def ko fan ko war a def, ndax xaalis dafa xaw a doyar, moo tax bëggunoo jël xaalis di ko téye ci suñu loxo. Lu ci waaye di joxe na nga ko dugal ci numéro bi affiché ci suuf écran bi. Bu ko defee ñu dimbale suñu jigéen bi nga xam ni suñu soxna la, waaye suñu sœur la, suñu borom yëkkati ko mu dellu ci yitteem comme ni ko ñëpp defee. Ndax fi nu ko fekk mett na lool, tàngoor wi ak lakk-lakk yi, ba noppi muy jigéen yor njaboot gu ndaw nekkoon ci këram di sëy, ba noppi ñi ko waroon dimbali ñëpp jeexal tàkk sës. Kon leen rek lañ ci mën a def, di ñaan dimbal te suñu borom rek tax. Xeebunu kenn, yéemunu kenn, lu waaye am na ko def. Ñi ngi sant équipe bi nu ànd yëpp ci Bawal Art Social, bàyyiwun kenn, di nuyu dëkkandoo yi, di nuyu waa kër gi ñu fekk, ndax itam ñoom ñoo ñu permettre ñu di ko vidéo di ci wax. Bu leen neexoon ñu commencé na image dafa xaw a doy waar yooyu, waaye ñun li ñu ci ñor rek mooy Yàlla lañ ci jiital, sunu Seydina Mohamed ak Serigne Touba borom dëkk bi ñu nekk. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.